Fay gis muy le Jeesi Suma, ñu gën ko xamee ci Amadou Kounkandé. Amadou, maa ngi lay nuyu.
Honneur, mes chers compatriotes, je vous salue. Je voudrais lancer un message très important à travers dans le monde entier. Je t'invoque Legua, l'intermédiaire des cieux, des doses le fin, pour que tu te veilles sur notre nation, sur notre population, sur la richesse. Fidèle le messager de la bonne fortune et apportez-nous toutes les os du Richard du réserve. J'implore ta suprême majesté pour que tu nous délivres tous les dangers et que notre chemin soit illuminé par ta lumière et que les êtres soient illuminés par les Tout-Puissants. Ainsi soit-il. بنية مرتبتها الظاهرة والباطنة الباطنات وباعتقاد أنها من قلمك الخديم والأول والآخر والظاهر والباطن لا إله إلا الله. Buur, maa ngi nuyu tey yaay xalifatu Cheikh al Akbari Mawlana Ali Harazimi radiallahu anhu, ko koy xalifa Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Maa ngi nuyu di ziyaara mboolemu kilifa diine yi ci biir réew mi, di ñaanal Cheikh Ahmad Tidiane al Ibrahima Niass, yal na ko Yàlla teeru si barsax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dëkk fax yonent bi ak saxaaba yi. Di ñaanal alxalifatul haali Cheikh Mahamadul Mahi Niass, di nuyu suma sëriñ Cheikh Mahamadul Mahi Aliou Cissé, al imaamul akbar Cheikh Ahmad Tijani Cissé. Aywa, kon bismillah, ñu lay déglu buur, bismillah.
Ku temps yi dafa mel ni yaa xew, ku mu neex ak ku mu naqari, ba léeg-léeg sax yenn attaques yi jug jëm ci sa jëm.
Waaw, loolu danaa ci tontu. Fan yi attaques yi bëri na, am na ay sëriñ yi toog di wax di attaqué, mais damay wax ne boroom xam-xam dëgg du ŋàññi boroom xam-xam. Est-ce que yaa may dégg bu baax buur? Ulama yi, boroom xam-xam yépp nag yu ne Sénégal, ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi laa, ñoo xam dañoo jàng, am xam-xam, am lijaasa mutlax at itlax, ñooy sëriñ si. Waaye tey dama ñëw pour lancer benn affaire pour jaam Yàlla ñu xam ko. Gis nga buur, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku kañaan bokkul ci sama xeet. Man yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, kañaan. Te dañoo toll ci jamono joo xamante ne suñ xol yi yàqu na ñun Sénégal, te loolu taxuloon maam yi ñëw fi. Est-ce que yaa may dégg bu baax? Dégg naa ay attaque nag, ñoo xam ne dañuy oote ne ay sëriñ lañ, waaye barki Dembo Njaay, ñun xam na leen ba ñuy commencé di jàng baasiñ mimara, ñun ba ñuy jël avion di tukk di dem Kano, fa nga xam ne mooy capitalu faydu bi, ñoom ñi ngi si daara ji di jàng baasiñ mimara, alif lam mim. Ma ne yontu Yàlla Muusa, dama lay jox benn misaal. Ba mu récupéré xeetam ba dem si baxru xalsuum yi ba jàllale xeetam, dafa iri ñoom Firawna ba ñëw si géej gi, ndox bi, ñoom Firawna mënatuñ dem, mënatuñ reculer, mu labal leen ñoom ñëpp. Tey sëriñ si ñoom dañoo gag, parce que mos naa la si jamono ma ne la pays Yàlla bi dafay def maanaam tasrufaat zaman bu ne am na benn mbindaafoon buy feeñ si biir gaa yi. Kon gaa yi foog ñu nangu, foog ñu ñëw toog sama rong, ma sotti leen li pays Yàlla bi di wax.
Ku mu neex ak ku mu naqari.
Ku mu neex at ku mu naqari, foog nga ñëw toog sama ron, jàng baasin mi mara alif mi jàngal la lan mooy sëriñ. Yaa may dégg bu baax? Fu mu nekk nii, client yi nga xam ne liñ doon jëflanteel bitim réew, client dañoo toll foo xam ne dañoo soxla résultat, gisatuñ ko. Ba ma weddee, laaj ma moodu moodu yi, ñetti sondel laa leen teg ci 3 jours ñu gis seen résultat.
Wax ji jeex.
Wax ji jeex. Client yi nga xam ne ñoo leen doon rangatuñ leen, suma kër la ñuy rang.
Soo ba ngoon jot, client dañuy rang.
Loolu Yàlla dogal.
Man maay médecin capitaine bi nga xam ne maa wala régler maanaam problème bi si dëkk bi. Léegi nag gars yi du leen metti mooy damaa ñëw dugg si géej bi, baxru xal suumiya bi, ba pare tëj géej gi, kenn mënatul jàll, kenn mënatul arrière. Léegi nag foog ñu ñëw ron, foog ñu ñëw toog sukk sama ron pour jàng, mënta ñàkk, foog ñu ñëw.
Mais est-ce que tamit gars yi, sëñ bi, duñu.
Ñoom ndox la ñuy naan rek, sant Yàlla. Mais baxru bu gën a tàng si baxru yi mooy baxrul kawsara. Baxru kawsara, bu ñu ko waxee, boo fattee sa ñaar nopp yi, am na benn riir riir bi ngay dégg, kooku mooy baxrul kawsara. Ñun nag ñuy sant Yàlla bu baax a baax, suñu sëriñ Mawlana Ahmad Tijani, moom la ñëw wal xaatimul Muhammadi, wal xaatimul Muhammadi Mawlana Ahmad Tijani radiallahu anhu, nga xam ne yéegal nañ si baxru boobu. Am na nag ay sëriñ yu bëri yu toog fii di oote woo ne ay taalibe Tijaan lañ. Taalibe Tijaan da ŋàññi moroomu taalibe Tijaanam, kooku doo taalibe. Taalibe Tijaan da nga war di laazimu, di si sax suba ak ngoon. Laazimu ngoon bi, li koy tëj mooy sirru ziyaara, mooy ismu Cheikhu Tijaan. Ñu jàng maqsad ba sa sirru ziyaara, assalaamu alayka ayyuhan nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ñëpp xam nañ lu may wax. Boo si saxee timis, boo julee timis ba nga saxal wirdu wasifa bi, koo koy Tijaan. Loolu nag xalbu la, ruux la, waaye du toog si télé bi di defante. Est-ce que amay dégg bu baax a baax, buur? Waaye lenn rek laa bëgg a lancer ñooñu noonu, maanaam di naan ay féticheurs yeex wérut wala seen xam-xam dañ koo for. Sëriñ bu si ñemee nañ ñi boole plateau TFM si wàllu xam-xam.
Mais sëñ bi, loolu défi la de.
Parce que xam nga lan moo tax, buur? Gis nga doomu aadama yi dañoo réere mbir.
Ku ci mën ci ñun ñaar, lu jar di leeral la, lu jar di leeral la, parce que man degré spirituel bi ma toll, li ma Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani jox, lu ma mënul nu ni lii Seydi Mouhamed El Cheikh mënu ko, loolu amul. Xanaa kay lu ma def ak lu ma deful la ñuy wax, lu ma def ak lu ma deful la ñuy wax, waaye lu ma mënul ci degré spirituel boobu, loolu amul. Yàlla jox ma cadeau, cadeau bi ma gën neex ci li ma Yàlla jox mooy secret kun fayakunum bi ma jox. Nga xam ni tey ci monde shahada bii mu ne, lu ma fi neex amal. Monde shahada bii mu ne, lu ma fi neex amal. Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani bi ma Yàlla joxe secret kun fayakun bi, ci la ñëw ni ma: Seydi Mouhamed El Cheikh, dénk naa la tariqa bi ci àdduna, dénk la ko barsax. Waaw, man kay cër bi ma am ci tariqa bi doy na ma sëkk. Cheikh dafa ni ma: dénk naa la tariqa bii ci àdduna bii mu ne, dénk naa la ko it barsax. Kuy joxe wird barsax, man ngay laaj. Kuy jokk wird ci lumière mu jëm xadaratul ilahi ba ci monde shahada bi, man ngay laaj. Loolu kenn mënu ko dindi. Xam nga ñu bari dañoo xamul, dañ la daan wax 100 at yu nekk dina am ku Yàlla yabal pour mu yeesal diine ji. Yonent bi waxoon na ko ci lu leer nañ, borom hadis yi xam nañ ko. Ci gàttal, dama la bëgg wax ni la depuis 1983, depuis 1983 laa wax, ba àdduna di tukki, ci jamono yi nu toll, ki nga xam ni mooy sauver humanité bi, ki nga xam ni ci moom la nit ñi mën a jàpp pour sauver ci aaxiru zaman, ki nga xam ni moom moo yore tariqa bi fii ci àdduna, yore ko barzak, man mii di Seydi Mouhamed El Cheikh la. Maa ko wax te àndul ak benn tiitar. Li ma Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani jox la, il fallait ma wax ko. Su ma ko waxee, ku bëgg jëriñu jëriñu, ku mënul jëriñu toog. Waaye mu ni la fii mu toll nii, man maay ki ñëw pour yeesal diine ji, pour yore tariqa bi ci monde shahada ak barzak. Xaw ma ku bëggul dem xadaratul ilaahiya ba de, waaye ku bëgg dem xadaratul ilaahiya ba, faaw nga jaar ci man mii, ndax koo mënta jaar, kooku dina jaar ci man laata ngay dem. Kon loolu lu leer naa ñu ni mi di la. Looloo tax ndeysaan xut bu zamaan ba ma doon waxtaan ak moom ba yàgg, ma ni ko: yow nitu xam-xam nga, nitu idéologie nga, nitu dund nga ci àdduna lu ne. Ma ni ko.
Soo ma doon jox conseil ci àdduna bi nu toll, ban conseil nga may jox? Mu ni ma duma la jox mukk conseil. Mu ni ko lu tax? Mu ni ma Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani daf fi ñëw, nuy waxtaan, nuy waxtaan ba dugg sa mbir. Mu ni ma diw, ma ni ko waaw. Mu ni ma Seydi Mouhamed El Cheikh sama taalibe la, waaye duma ko wóolu. Mu ni ma te mësuma dégg Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani wax ni dina wóolu taalibe. Moo tax bi la wóoloo, ku Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani wóolu, yow mi koy jox conseil, yow wóorul. Waaw, kenn du ko conseillé. Waaw, mu ni ma te yow Cheikh daf la wóolu. Kon loolu ngëneel la gu kenn xamul degré spirituel ba na mu toll. Yooyu yëpp nag, ni ma ko waxee ci début bi, soo gisee nu di ko tudd, soo gisee nu di ko tudd, pour lan la? Mooy pour rek bégal suñu ay taalibe, suñu njaboot. Ndax man wax naa leen, en 1997 la ma Yàlla ni may naa la 50 000 palais ca Illiyin, palais bu nekk 100 hurul aynin ma nga ca, muy 5 million hurul aynin. Kon defe naa su doon àjjana laay wut rek ak ay palais ak ay hurul aynin, kon mënoon naa noppalu ndax am naa ko ba noppi. Li ma indi ci monde shahada kay mooy mission wu nii àdduna demee ba jaxasoo, ma dekkilaat lumière ba, ndax man maay seul projecteur, seul projecteur ca xayba, ca alxaysiya, ca albast bi des pour éclairer àdduna. Loolu dama leen koy wax fii ngeen xam ko. Man maay seul projecteur laa wax de, bu jóge ca xayba, jóge ca alxaysiya, jóge ca albast pour leeral li des ci àdduna bi balaa àdduna di tukki. Kon nag ku xoole ba niitewoo ci projecteur bi it, yaa tooñ sa bopp. Xutbaani bi ma yore it, maay seul xutbu bi ñëwaat pour sauver génération bi. Man ku ñëw jàpp ci man da ngay sauver rek, ku jàppul ci man nit du ma wàññi dara. Sama cër gis nga na mu toll. Li ma am ci ay njaboot ci malaayika moo ëpp foofu li ma am ci ay njaboot ci nit. Te malaaka defe naa ni nekkul lu dul ci lu baax, nekkul lu dul ci leer. Kon loolu ngëneel ga la. Kon gis nga degré spirituel boobu. Lenn nag sante naa ko Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani. Nit mën na dem féete ku nekk ci àdduna bii nu ne, waaye du féete mukk ci ku ma ëpp xam-xam. Nit mën na dem féete fu ko neex ci àdduna bi, mais du féete mukk ci ku ma ëpp cër ci Yàlla, wala ku ma ëpp cër ci yonent bi, wala ku ma ëpp cër ci Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani. Nit mën na dem féete ci ku ko neex, waaye du féete mukk ci ku ma mën ci wàllu Yàlla. Kon loolu doy na ma. Ci koo dem tam, dossier ba jëm ca kaw, dossier ba ca ka muy jaar dina ko jaarale sama loxo balaa muy jàll. Lu ma ci décrété looloy am, du maa ko may sama bopp, Cheikh Tijani ma ko may. Te nit bu bëggee jàmm dafay nangu li Yàlla dogal, nangu li yonent bi séddale, nangu li Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani joxe pour mu am jàmm. Kon loolu moo taxoon mu sababoon ma ni tey nanu leeral rek quelques points, quelques points, ndax du point yëpp ci suñu dundinu shahada, ndax suñu dundinu shahada dund la bu ànd ak mystère kese. Man yonent bi dina dund ak man ci àdduna bi ba 92 ans. Yonent bi dina dund ak man ci àdduna bi ba 92 ans. Commencé na ko ba ma juddoo gane àdduna, noonu la ñuy continuer ba 92 ans maag moom. Du ñu tàggali ko benn seconde. Ni nga xamee ni du ma tàggali ko ak Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani benn seconde, noonu la mel du ma tàggali ko ak yonent bi benn seconde. Waaye it seconde bu ne maa ngi en communion ak Yàlla, di déggante moom. Yàlla may ma pouvoir, lu ma d'accord mu ni d'accord na ci. Kon nun suñ doon wax ci sunu dund, dañuy wax ni dund ba dootul jeexati. Waaye xam nga lu nu fi indi ci monde shahada mooy sauver àdduna, stabiliser esprit yi, jël ruux yi yóbbu xayb ca xadaratul ilaahiya ba, dellu si nit ñi ci Yàlla, wan leen lumière yonent bi dëgg dëgg, lumière mooy kan, jàngal leen Cheikh Tijani mooy kan, jox leen tariqa bi ñu sauver. Loolu moo ñu indi ci àdduna. Ci noonu la ñuy doxalee suñu mission. Bu ñëpp àndandoo woon gëm ma, àdduna bi yëpp da laa wax, ba ca nasaraan yi yëpp àndandoo gëm ma, du yokk dara ci li ma Cheikh Tijani jox. Bu àdduna bi yëpp it àndandoo weddi ma, du ma wàññi dara ci li ma Cheikh Tijani jox. Kon man maa ngi noppalu ci lumière, nekk sauvetage u humanité bi, nekk ki nga xamee ni Ci moom la nit ñi mën a jaare pour nekk waliyu. Ku ñëwul ma yóbbaale la, ku toog sa toogaay it ma yóbbu jëmmi leer yi. Waaye daal lii ma defoon muy waxtaan, maa ngi ci jéggal képp koo xam ne bu ko déggee du ko gëm, ndax bu ko gëmee ak bu ko gëmul, man loolu concerné wu ma. Li may wax mooy wax naa samay taalibe yi lenn ci cër yi ma Cheikh Tijani jox, te waxuma yépp de. Wax naa ci sama taalibe yi lenn ci sama diggante bu rattax bi ma seq ak yonent bi, te waxuma lépp.